Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement saa su ne bu ñuy feeñ seen kanam écran di leen dégtal reportage yi nga xamante ni moom mooy am ci journée bi. Tey nag reportage bi ñuy bëgg amal mooy que ni suba le 29, le 29, waa Yewwi Askan Wi bëgg nañu amaat benn doxu ñaxtu boo xamante ne ñoom wax nañ ñu ko, ñu autoriser leen ko ou pas, ñoom dañu koy amal. Te gis nañu bii passé ba ñu leen ko lan ba ki nga xamante ne mooy préfet bu Ndakaaru ba mu leen ko lànkalee, gis nañu ni réew mi yëngoo ba mu am ay ndaw yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Dañuy dugg rek ci askan wi fii, ñu ngi fii biir Nord Foire, ñu xool ñoom naka ban gis-gis la ñu am ci li nga xamante ni war nañ ci jëm muy suba marche boobu noonu waa Yewwi Askan Wi bëgg a amal. Ak tamit arrestation Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni mooy Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna. 84 personnes lañ, amaana ñeent ñooñu ñoo ci gën a fës. Dañuy dugg rek ñu xool askan wi, partager ak ñoom seen gis-gis bi nga xamante ne am nañ ko ci mbir yi. Ñu ànd ak Mor ñu dem xool leen. Nga dëkk ci dëkk bi, suba muy le 29, waa Yewwi Askan Wi woote waat beneen marche boo xamante ni ki nga xamante ni mooy préfet bu Ndakaaru da leen ko lankal, nangulu leen ko. Te gis nañu bii passé ba ñu leen ko lankalee tamit dëkk bi ni mu meloon. Suba ñu war a jëmaat ci lu mel noonu. En tant que citoyen, gis-gis bi nga xamante ne am nga ko ci li nga xamante ni moom moo war a xew suba.
Waaw, gis-gis bi ma si am mooy comme que préfet bee passé daf ko autorisé woon bu njëkk ba bu 17 bi, jàmm rek amoon si gars yi marche, ku si nekk dem ñibbi. Pourquoi mënu ko autorisé waat nii benn yoon, nit ñi ñëpp marche, ku nekk dem ñu marche si jàmm, kenn du toj, kenn du def dara, ñëpp ku nekk marche ñu dem ñibbi si jàmm. Loolu yaakaar naa moo gënoon quoi, parce que tey jii bu fekkee da nga tere marche bi, boo ko teree tey jii fitna rek nga fi indi, parce que opposition bi fi ñu jàpp duñ ko bàyyi, parce que ñoom dañuy marche par force, parce que loolu seen droit la. Ñoom nee nañ dañuy marche par force. Li gënoon daal mooy préfet autorisé mu am.
Gis mooy dem manifester rek, parce que ñun loolu suñu constitution moo ñu ko may, dañu am droit waaye manifester. Te fi mu toll nii dëkk bi fépp ay buut. Waaw, ñun dañu am droit war a mën dem manifester, wane lu ñu métti.
Mais gis nga daal bu ñu nangu ak ñu bañ yëpp dañu war a.
Ah, man de dinaa dem, man nangoo man naa dem, nanguwul naa dem man, waaw.
Mais la plupart su yooyu su amee gaañu gaañu wala yàq-yàq suy am ci ñun askan wi lay doon. Ñi nga xamante ni dañuy dem suba, message boo xamante ni war nga leen ko mën a lancer ñu demee.
Maanaam nit moom doo xeex si indépendance di woon di jour yow da ngay gaañu wala da ngay yàqule, maanaam da ngay xool li nga ci am ëllëg. Mais bu fekkoonte ni réew ma fa mu nekkoon, ñi fi nekkoon noonu lañ ko bàyyi woon, kon du ñu egsi fii ñu egsee ku néew. Mais bu ñu bëggee bàyyi mu delluwaat ginnaaw nag, ban sens lay am? Amatul sens.
Ah, buñ ko autorisé wul moom dina sonal trop, dina yàq suñu liggéey, dootuñu mën a liggéey, parce que bu fekkee autorisé nu ko moom midi, après midi nga ñibbi moom dootoo liggéey, journée boobu jeexal nga ci. Moom su ma sañoon dañ leen di autorisé ñu dem marche, wax seen bëgg a wax, kenn ku nekk jéem jàmm am. Parce que loolu daal ñun jàpp naa ne moom moo ñu gën a, parce que événement baa ngi jub, ay borom kër lan toog arrangé wu nu. Kon nanu Macky Sall nanu dimbali ngir Yàlla mu autorisé leen ñu dem marche li ni marche, ñun ñu continuer suñu liggéey. Mais moment bi ñu toll nii fi mu ne nii suba heure bi fekk na ñëpp ñibbi, yàq na suñu liggéey. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla moom nanu ci dimbali rek, sonn nañ ci daal ñun moom sawari sonn nañ ci trop. Dëkk bi boole ko dëkk bu xat bi, xam nga travaux yaa ngi fi, BRT baa ngi fi, yooyu yëpp ak événement bii di jub, yooyu yëpp di jouer ci suñu liggéey. Kon nanu dimbali rek ngir Yàlla mu autorisé leen ñun ñu dem liggéey, moo gën mu yàq suñu liggéey bi.
Macky Sall yaakaaruma Sonko, man Yàlla suñu borom laa yaakaar ak sama turel bi. Waaye dama ne Sénégal bu ëllëg bu leen dara dalee, lépp lu leen dal si politique, muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall, muy Aïdara, keneen ak keneen ku mu mun a doon, képp ku si nekk président na la waa réew mi boole jàppale la, may la battement bu dee 2 at sax wala 3 at. Bu dee Ousmane Sonko, bu dee Macky Sall, man faraluma Ousmane Sonko, faraluma Macky Sall, man président laay faral, président buy liggéey di teg say mbir si yoon. Waaye président nag du kenn nit, président du Yàlla du yonent.
Président du Yàlla du yonent, segam sëriñ du Yàlla du yonent, asumala ak Macky Sall. Léegi nag suñu jëlee nit kese fal ko nag réew, ñi nekk si wetam ak ñi koy wér ak ñi koy jàppale, ministère yeeg député yeeg ñëpp, ñëpp nañ booloo liggéey. Ñun chantier yi ngi nii, dañuy jàpp fii, kii jàpp fii, kee jàpp fële, su ko defee Sénégal jëm kanam. Loolu rek laa leen amoon lu ma leen wax, wa salaam.
Jaajëf. Sa defaraat na wax ji de. Bu ko commentaire yi jàppee waaye.
Lenn moo am si réew mi. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla war a soli. Moom kanaa du jullit. Moom est-ce que moom mi ngi jaamu borom bi di xool lan la Yàlla wax ci ay Alxuraan? Man Ousmane Sonko mooy sama président 2024 incha allah, moom laa koy sànni. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla war a soli, ndax 2012 Abdoulaye Wade fii la ko bëggoon tëj, mu daw dem Sëñ Baara. Sëñ Baara wax Abdoulaye Wade dafa dégg ndigal. Macky Sall déggulu suñ kilifa diini, Sëñ Sidi Moxtaar fii la wax na ko baal Karim Wade, mu ne ko duma ko baax. Macky Sall boo bëggee dégg-dégg dimi njaago la, mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla jéggal.
En tant que citoyen tamit, ban message nga mën a lancer ci askan wi nga xamante ne ñoom ñooy génn? Parce que nee naa bu gaañu gaañu di am ci ñun lay am, bu bakken di rot tamit mar détaillé ci ñun lay am. Lan nga leen di wax ñoom ñi nga xam ñoom ñooy génn suba?
Waaw, bu fekkee mën nañ génn marche si jàmm, ku si nekk dem moo gën. Bu fekkee tamit kon autorisé wu ko, fitna rek la fi indi. Mieux vaut ku nekk toog sa kër rek bañ a dem. Man noonu laa ko gisee, parce que bu fekkee tey ji luñ autorisé wul la, loolu mooy xale yi dem leen ci fitna ngeen dem xeexi, comprendre te jaru ko. Nan waxtaan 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 ak gouvernement bi, fexe ñu gars yi ñu may leen seen droit di ñu def seeni marche moo gën quoi. Parce que tey jii bu fekkee da nga nar a bàyyi ñii di marche, ñii duñ marche, fitna rek nga fiy indi. Léegi da nga war a bàyyi nit ñi ñii marche nekk seen droit dem marche, ñeneen ku marche ku joxewul autorisation jarul ngay kii, mais jarul ngay wax bàyyi ñii jox ñi autorisation ba ñuy jox, parce que loolu rek moo njëkk a indi fitna, comprendre. Jeunesse bi nag li ma leen di lancer mooy parce que ku si nekk tamit yow yaa war a nekk sa magum bopp quoi. Parce que tey jii xam nga marche d'accord baax na, ku si nekk am ñuy xeex, mais politiciens yi benn instant da nga naan ñoom ñëpp yem quoi, parce que jarul dara. Booy ku si am looy def sa liggéey booy kii am looy lépp looy def nga dem def gérer ko moo gën quoi. Parce que tamit marche neex na trop, mais tamit marche bi nga xam ne am na si loo jàpp moo gën quoi, te liggéey bi moo jiitu lépp quoi, comprendre nga li ma.
Ñun ñi ci gars yi di demee ni mooy.
Man damaa gis ne nit ñi moom dañoo war a dem wàcc manifester, ñu bàyyi nit ñi ak seen liberté totale, loolu mooy démocrate.
Ñëwaat ci baat bi nga daaneel comme côté liberté. Démb gis nañu Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, Déthié Fall, tollu nañ ci 84 ndaw Sénégal, mais ñooñu ñoo ci gën a fës. Ahmed libéré nañ ko démb, Mame Diarra Fam, Déthié, ñooñu ak ñeneen ñoo xaw a des. Jàngat bi nga am ci ni ñu leen jàppee ak fi yëf yi mujj.
Ñooñu daal waruñu woon sax fanaan prison. Ñi nga Ahmed, man Yàllaa tax may wax, dëkkuma sax Géejawaay, mais man maa ko mi liñ ko jàppee, man maa gis sama bët. Benn jour yor naa oto tase moom Géejawaay ci trottoir bi nii de, mu romb, ma ne ko Ahmed, mu ñëw ba sëgg ci ma du nuyoo, ma ne ko mais Ahmed, yow population bi dañ laa fal yox la oto, mais da ngaa war dugg ci oto bi liggéey. Mu ne non, man Géejawaay laa dëkk, su may xëyee damay dox, su may wàcc damay dox. Loolu moom yaa sama bët ma ko may, moom buy xëy day dox, buy wàcc day dox, loolu moom sama bët ma ko may.
Ñu war a dem pour la troisième fois, kon da nga gis ni leçon la boo xamante ne yow war nañ ko si jële ba tax ñu autoriser marche bii di suba incha allah.
Waaw, leçon la kay buñ jëlee ci maanaam ci semaine bële passé, marche bële passé bi leen autorisé ban demee marche wax leen li ñu bëgg a wax, biñ paree defaraat nan bayaal ba léegi jàmm am na, dee amu fa, gaañu amu fa, violation amu fa, dara amu fa, nit ñi continuer dox seen i activité. Mais fi mu ne nii bu leen ko autorisé wul, nit ñi fi mu ne seen i activité yëpp day yàqu, kenn dootul ñi may dem fenn, kenn dootul ñi may génn, parce que mënoo ne damay génn manifester, yaa ngi fii sànni xeer, toj sa matériel, bakkan di ci wadd. Loolu ñu autorisé leen ñu dem def ñu bëgg a def dem, comme ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, lu ñëpp bokk kenn dong mënu koo jël. Kon ba nañ ko waxtaane rek, buñ ko waxtaanee jàmm mën naa am daal. Man daal loolu laa gis, te mu dimbali nu daal, sonn nañ ci wax dëgg Yàlla, moom sonn nañ ci manifester yi trop, sonn nañ ci, dañu dimbali ngir Yàlla mu autorisé leen rek ñu dem marché yi, ñu dem liggéey.
Gëm la, ndax xam lu tax lépp li mu wax arrangement sénégalais yi la, te sénégalais yi ñi ngi diglu waxam. Man leen lay wax jeunesse bi, maam bu ñu yàq, mais nañu def li ñu nañ def li ñu loi digal, ñu topp wax maam ñaxtu loo xamante ni moo ñu tax a jóg suba, mais bu ñu yàq leen loo xam ne essentiel la, doomu réew mi moo ko moom. Mais lépp lu français wax nañ, lu français moom nañ yàq lépp, ndax ñun lépp lu ñu ñàkk français moo ñu ko xañ. Ndax si Ahmadou Bamba fii la jógee dem ba Gabon ndax l'islam, ndax nit ku ñuul am doole.
Ndax loolu yëpp tey Macky Sall moo ko jël teg ko fee, andi dugal tubaab yi si biir. Ngir Yàlla, France yi tey ngay jur sa doom, nga nekk musulman, doo ko yóbbu sa daara ji, sa France nga koy yóbbu. Ndax lan la Yàlla wax? Ëllëg dinaa laaj papam, papa ak doom, lan ngeen nekkoon ci kaw suuf. Loolu tey nit ñi sóoraaluñ ko, ndax tey France yi nii lañ ñu def. Tey France Afrique lay dundee, doole Afrique moom lay dundee. Mais France bu ko Afrique ba woon tey mu kii. Mooy Sall lenn moo ko man na xam ne 2023 moo ko fi tee ak 2022 bii. Nañu dimbale ngir Yàlla war a sole suñu réew mi bu ñu ko taxal. Nañu dimbale Mohamed Sall, man Sall laa sant comme moom, mais dama ko bàyyi spécial. Sama famille moom la ñuy woteel, sama papa moom lay wotal, mais Yàlla xam ne man duma ko wotel. Na bàyyi Ousmane Sonko. Gis nga Yàlla comme am na jaam ñoo xam ne Yàlla da leen a samp ci kaw suuf. Wallaahi si munu si Ousmane Sonko naata. Billahi wala taala. Samba Sall mi nga xam ne bu yàggu la génn àddina, moom sama papa ñoo bokk, seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Li ma lay wax nii du caaxaan.
Waaw, gis nañu tamit bii passé ñu am ñenn ñoo xamante ne ci waa opposition bi sax la ñuy wax, dañ leen a tegoon na loxo, ku ci mel ne Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam. Mu toll woon ci 84 doomu sénégalais. Amaana ñett ñooñu ñoo ci gën a fës, te Ahmed Aïdara démb libéré nañ ko, mu des Mame Diarra Fam ak Déthié ak yeneen personnes yi nga xamante ne jàpp. Gis-gis bi nga am ci seen arrestation boobu?
Waaw, mais gis-gis bi ma am si arrestation yi mooy bañ leen arrêté, biñ demee ba marche yi jeex, bi timis jotee, ku si nekk dinañ leen libéré, parce que ñun loolu lañ xamoon. Mais xamuñu woon nit def marche nga téye ko pendant une semaine yi nga xam ni kii loolu moo njëkkul nekk yoon quoi. Parce que ñi boo leen jàppee, bu affaire yi jeexee rek, ku si nekk libéré leen, bu fekkee jàmm nga bëgg quoi. Bu fekkee nag bëggoo jàmm, da nga leen di téye, da ngay créé waat beneen marche, day tax booy yi mën nañ fippu ni dañuy dem génn ji kii wala dañuy marche ngir ñu libéré kii quoi. Comprendre ni daal, bu fekkee marche am na, kenn autorisé ko, autorité yi boo leen jàppee, bu timis jotee rek, guddi bu jotee rek, libéré leen ci guddi gi, ku si nekk ñibbi sa kër.
Yëfi maa tey daal lañu ko jàppee, kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ah, fii de yaakaar naa fii moom looloo fi am moom. Amee moom wax dëgg Yàlla waru woon sax tey moom, waruñu woon sax jàpp moom. Man de sama aqulaay taalaa lay wax moom, dama ko gis muy dox di xëy, gis ko muy dox di wàcc moom. Kooku moom waru ko woon sax jàpp nag moom. Moom maanaam premier magistrat de la ville. Ah non.
Parce que gis nañ tamit ñu tegoon loxo, ku ci mel ni Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam, toll nañ sax ci 84 personnes, mais amaana ñooñu ñoo ci gën a fës. Ñu dem attewaat leen démb, ñu bàyyi ñi téye ñele. Est-ce que du ñàkk jàpp ñàkk pexe lan leen jàppoon wala?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom jàpp naa ne moom du yoon, parce que Ahmed Aïdara jàppee ñu ko ci manifester. Dégg naa, fekkee ma ko sax, mais dégg naa géej yooyu lañ ko jàppee ak ay Maam Jaara Faam ak si ki nekk Ziguinchor, Déthié Fall, ah, ak Guy Marius Sagna ak yooyu. Gis nga yéen yooyu nag moom wax dëgg Yàlla moom dafay mel ni affaire jaay doole la quoi, affaire jaay doole la. Comme ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, moom nekk président rek warul tax nga ne ku man kenn du manifester te neexuma daal. Waaye lii lépp nag préfet Dakar la, lépp nag préfet bi moo war a xam li jaadu population bi. Ñun ñoo ko moom, ñun ñoo koy fay préfet, ñun ñoo koy fay. Kon da war a xool li nga xam ne moo ñu arrangé mu nekk ci, mais bu mu xool li nga xam ne intérêt personnel la. Nanu sóoraale ñun daal. Merci.
Mais gis nga Macky Sall dafa dëng, moo Khalifa Aliou Sall. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Macky Sall, ministère Abdoulaye Diop mii, ministère mi, nañ ñu dimbale ngir Yàlla war a sooy. Amérique boo fa demee tey, président yi salaire am population bi si la jëm. Ministère amul ministère bu fa nekk millionnaire. Mais tey fii ñaata ministère ñoo fi yor kër? Ñaata ministère moo fi yor kër? Léegi ñun ndaw ñi fa lañ jëm, taximaan yi fa lañ jëm. Réew mi amul xaalis. Tey patron yi nu ngi ñoo dimbalee ñu néew doole. Tey yoon saa sala waxoon na ko, nee na bu ñu demee ba xamante ni ñun jullit dañuy dawante suñ biir, war nañoo xool suñ biir. Nañ xoolante suñ biir, ñu roy si suñ mag ñi baax ñu ku mel ni Ahmadou Bamba, El Hadj Malick Sy, Maam Limaamu Laay. Xoolal nii lañ defoon nii, ñooñu ñoo defar Sénégal. Mais Macky Sall ak giitam ñoo yàq réew mi. Gis nga 2012 booba maa ngi daara, Macky Sall kenn gënu mun ko bëgg. Damaa jaral may daw ba dama naan jaral ma jóge ko daara di daw ndax moom. Mais tey jikkoy jaam la ñuy wan. Macky Sall na sóoraale na kullu nafsin zaa'iqatul mawt la suñ borom wax, bakkan bu ñoom dund da nga mos dee. Lépp li mu jëf Sénégal mu ngi koy xaar ci biir bàmmeelam. Nañuy dimbale. Man leen laa ñaan sama moroomi jeunesse, man du ma dem di marché nag, ndax dëkk ba laa dëkk, damaa jógee am responsabilité, damay ñëw liggéey daan sama doole. Maa ngi ñaan ndaw ñi ngir Yàlla war a sóoli, nañ ñu dimbale buñ yàq dara. Police yi nañ bàyyi li ñuy def. Waxuñ leen Macky Sall, Macky Sall tegul leen fi, population bi moo leen ci teg. Nañu aar population bi, nañ bàyyi saay bu marche amee ñi rey doom, ñi rey sénégalais yi.
Ñu ne Sénégal maam tey ji yow ndaw koo wax mu ne la police yi baaxuñ, ndax lan moo leen yóbbee Macky Sall? Man wóolu ma benn police, man Sall Ngari maa koy wax, wóolu ma benn police, ndax man amuma yaakaar ci ñoom. Saa bu ñu ma manifester dañ rey suñ doom. Léegi mais mu mel ni ñun ay étranger lañ, réew mi étranger lañ gën a jox dëgg ci doomu réew mi. Wasalaam.
Mbokki internet yi, comme ni ñu ko gisee, gis ngeen population bi, ñenn ci ñoom gis-gis bi nga xamante ni am nañ ko, te la plupart ñi ngi wax que ni dañ leen a war a autoriser marche bi. Am na ñu ci ne ñu autoriser ak ñu bañ a autoriser du tee lañu bëgg def dañu koy def. Waaye ak lépp loo xamante ni rek mun na am, mun naa xew suba, nañ ci dem ak sunu xel, ndax yàqu-yàqu nee naa la buy am ci ñun askan wi lay amee, gaañu gaañu buy am ci ñun askan wi lay amee. Yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay force de l'ordre yi ak seeni ay njiit, na ngeen def seen xel ni ay doomu aadama ngeen, te ñu ni tamit ay doomi aadama lañ, ay doomi réew mi ngeen, te ñu ni tamit ay doomi réew mi la noo. Seen tenue boobu rek la ñuy honoré di ko sargal, ba tax na yenn yi duñu ko mën a def seeni kaw. Waaye nga gàddu sa fata fital di dóor ci kaw askan wi, yaa ngi koy dóor ci sa frère, yaa ngi koy dóor ci sa papa, wala nga dóor ko ci sa yaay, ndax àdduna jeex na ba pare. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Yàq-yàq yi nga xamante ni tamit dañu koy nemmeeku bu marché amee, muy yenn supermarché yi, pour bañ a def publicité moo tax duñu tudd tur yi, waaye xam ngeen bu ñu ko yàqee mbaanu taal ko, dëgg la waa muy waa France ñoo moom boutique ba wala moomuñu ko, mais nanu def suñu xel ni tamit ndawi réew mi, doomi réew mi ñoo fay daan seen doole. Di nga am sa sœur wala nga am sa frère buy liggéey ci supermarché yooyu, yaakaarul dara lu dul weer dee ñu fay ko xaalisam, mu ñëw fay courant wala mu fay ndox wala mu jënd ceeb wala mu jënd diwlin. Kon ñun askan wi yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak lu mënti am, nanuy sàkku jàmm, ndax jàmm du jeex fi muy jóge, waaye jàmm du doy fa mu jëm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, internetu Feeling Dakar, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.